Jërë ngeen jëfati mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu tàmbalikook li nga xam ni xew na foofee ci diwaanu Rufisque. Kii de ab xale bu jigéen la, amul lu dul 14 at. Moom xale bu jigéen boobee de ca champ de course bi la ay waay tëj daal, daal di koy caxat-caxatee, di ko caxat-caxatee ba mu yàqu yaxet. 2 fanu Yàlla lañ ko fa tëj di ko fa jëfandikoo. Li ci doyati waar mooy, mbokk yi, xale bu jigéen bi de àndut ak xelam. Bi mu rëccee ay mbokkam daal, ci la ko ki nga xam ne mooy O Diop ak TH Ba daal di jàpp nag, tëj ko foofee nag, di ko def lañ koy def. Waaye nag ci biir l'enquête bi, ki nga xam ni moom mooy O Diop lànk la def ba tëdd ñi naaj bi ni mësula séq xale bu jigéen bi. Li mu def kay mooy aal caabeem ki nga xam ne moom mooy TH Ba. Ginnaaw bi nga xamee ni moom TH Ba nee na may ñu koy wër ba léegi tegaguñ ko bët. Mbir mu doyati waar mbokk yi, foofee ca tribunal bu flagrant délit bu Dakar, ginnaaw bi nga xamee ne chauffeur bii di Sey Jonn am 32 at, am soxnaak benn doom, moom kat la ñuy duut baaraamu tuuma ginnaaw bi nga xamee ne taxaw na attekat yi ci ab mbir bu ko lëkkale ak benn gone gu jigéen bu mu daan génnal daal di ab étudiante di wuyoo ci dee fay. Kii nga xam ne mooy Sey Jonn di chauffeur camion boobee kat, ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi daf ko bàyyi, moom dafa mer ba fut daal di wax nag jëm kaw jëm suuf, xale bu jigéen bi bañ. Moom nag amul benn pexe bu dul ubbi ab compte TikTok daal di ci génnee image yu xale bu jigéen bi ci ay anam yu doy waar, ba tax nag kii nga xam ne mooy xale bu jigéen bi daal di koy porter plainte, mu taxaw ci kanamu yoon. Moom nag miimul benn yoon compte TikTok bi, waaye nag li nga xam ne dàq na ko mooy dañ ko tuumaal ni dafa am ay image yu bon yu muy génnee. Waaye li mu wax moom mooy da daan publier ay photo soxnaam moom See Jonn, waaye xale bu jigéen bi di dee fay moo ni ko dee ma ci boole, dee ma posté ma nit. Ci noonee nag yoon daal di na koy daan nag 2 at yoo xam ne 3 weer yi la ciy tëdd, waaye nag ñu daal di koy daan 10,000 yoo xam ne daf koy jox ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi. Jéyya ju rëy ñu nemmeeku ko foofee ci HLM Grand Yoff, ginnaaw bi nga xamee ne ab camion bu yàpp gaz ba fees daal moo kalaate. Booba tàng ñetti nit ña nga ca biir, ñoom ñett ñëpp am ay gaañu gaañu nag. Bi ñu woowee sapeur pompier ci lañ leen daal di évacuer nag ngir mën leen a taxawu. Ci wàllum aar, ki nga xam ne mooy rappeur bu mag bi nekkoon ci groupe bi Froisse di Xuman, ay kàddu yu tàng jër la yëkkati nag jëmale ko ci génération bu bees bi, di xam le ni xale yi nga xam ne nag ñoo nekk ci aar bi jamono ji seen gis-gis soriwul te dañoo bëgg a yemale rek seen aar ci biir réew mi, ba tax na nag ñu mën koo lëkkaleeg mbalax mi nga xam ne nag nga xam ni ci biir réew mi rek la yem. Waaye nag li nga xam ne mooy ñàkk collaboration ci diggante artistes yi ak communication tax na ba li nga xam ne mooy seen situation doy waar. Ki nga xam ne mooy artiste bii de rafetlu na liggéeyu VJ Mia Guissé ak Wally Seck, di xam le ni kat xale yooyee de wane nañu seen mënin, di ñaax ñeneen ñi ñu def ni ñoom nag jéem a dundal li nga xam ne mooy xalaat yi meññee ci biir l'Afrique. Nataalu Wally Ballago Seck moom it daa di mer ba futt. Moom Wally daa di yëkkati nag ay kàddu ginnaaw bi ñu ko tuddee nag ci ab loto boo xam ni kat da koo jaayoon ki nga xam ne moom mooy doomu président bi di Macky Sall. Moom Wally nee na mënatu ko, sonn na ci wax ji. Loolee la fësal ci réseaux sociaux yi, di xamle ni nag dégg na ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne jëmale nañ ko ci moom te ñàkk xam rek a war. Nee na oto boobee kat daf ko gaare woon lu yàgg, amalatul ko woon benn njëriñ, donte mi ngi ko jëndee woon lu toll ci ay 50 million, te nee na su amoon dara lum ciy làq du nangu ñu koy fayee chèque. Moom Wally yamu ca, ma nga yëkkati ay kàddu kat di naq tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci ay ndoddam nag jëm ci ay waajuram. Ñooñee di dem sax bay wax ni moom Wally dafa sacrifier papam ak yaayam ngir mën a percer. Loolee sax moo tax mu am disque d'or. Moom Wally muy ñaawlu kàddu yooyee, di xam le ni kat raxas na loxoom léegi nag ci liggéey bi, mi ngi xaar nag yoon woo ko ngir ñu mën a leeral mbir yi mu mën a féex. Moom doomu coon gi li mu tëjee mooy: dama yor sama oto, ki nga xam ne mooy doomu président de la République Amadou Sall soxla ko, daa di ma koy laaj, ma jaay ko ko. Maa ngi déglu yoon, fu mu ma woo ma ñëw. Kii nga xam ne wuy ji woon na te nekk ba léegi ci loxoy yoon di Farba Ngom, ginnaaw bi nga xamee dañ koy toppee ay mbirum koppar, li nga xam ne moom mooy pôle judiciaire bu financier bu Dakar daal dinañuy jël nag décision ngir jóob ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Ngom mi ñuy naan Farba foofee ca pavillon spécial, ginnaaw bi nga xamee dañoo nemmeeku ay jagadi ci wàllum wérgu yaramam, ba tax na nag mi ngi foofee ci hôpital Aristide Le Dantec bu Dakar. Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke nataalam fees lool ci Le Soleil, ginnaaw bi nga xamee ni xalif Daaru Xuddoos boobee de wuy na boroomam ci ginnaaw bi nga xamee ni am na 86 at. Kàddu yi Aline Ndaw ci biir Réew mi Quotidien, ginnaaw bi nga xamee ni yëkkati na ay kàddu di indi ay leeral ci li tax ñu tekki ndombal tànk Ousmane Diagne. Moom kookee di Aline Ndaw, li mu xamle mooy ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne de dafa meloon ni mooy procureur, dafa bëggoon a moom boppam te loolee àndul ak liggéeyu ministère bi. Ci biir Le Point ak transferu Farba Ngom fële ca pavillon spécial, ki nga xam ne mooy maître Boubacar Cissé nag daal dinay dàq loolee, ba tax na nag mu xaatim na jëmale ko ca chambre d'accusation.
Ci suufu yëglekaay bi ñuy gis la communauté mouride pleure Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké di génnu àdduna ki nga xam ni moom mooy xalif bu Daaru Xuddoos, ginnaaw bi nga xamee ne am na 86 at. Direct News indil ñu ay leeral ci kii nga xam ne moom mooy wuyoo Cheikh Déthialaw Seck, nga xam ni ràññee nañ ko lool nag ci tarixa xaadiriya. Moom Cheikh Déthialaw, ci gàmmu Njaasaan gi ñu weesu di ay sëtam dañoo amaloon njàngale mu am solo nag jëm ci li nga xam ne moom la fi góor gu baax gi bàyyi, waaye nag dajeem ak Cheikh Saad Bouh doon loo xam ni taarix du ko fàtte. Te ba nga xamee ni moom dafa bëggoon a gasub teen ak raxam biñ naan Mandione Thiaw, foofee ca biir teen ba kat fa la ko leeru Cheikh Saad Bouh daal di feeñoo. Source a di fësal ba léegi nataalu xalif Daaru Xuddus bi, di wane ne nag réewum Sénégal ñàkk na kilifa gu mag. L'Obs daal di dellu si ci càcc gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee ca DER/FJ, ginnaaw bi nga xamee ne ñenn ci ñoom téye nañ leen. Ci noonee dañoo jëloon li nga xam ne mooy ñeenti ordinateur, waaye nag ñetti ThinkBook, mu doon nag matériel bu seer. Ba tax na loolee amee woon ci le 24 ba le 25 août. Ñu teg loxo nag kenn ci ñoom, ginnaaw bi nga xamee ni xool nañu caméra ba, mooy waaja moom daa weddi ba léegi. Ginnaaw bi nga xamee ni ordinateur yooyu nag fekk nañ ko foofee ca marché Colobane. Ba léegi nag ñuy wéyale enquête bi. L'info yëglekaay di ñu bàyyiloo xel ci li nga xam ne xew na foofee ca Grand Yoff, ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni ay égout yu bëri daal dañoo ubbeeku ba ni ŋàpp, te loolee mën a jur ay jafe-jafe, waaye it jur ay musiba ci askan wi romb. Égout yi tijjeeku ci jamonoy nawet daal, waa Grand Yoff nee nañu jaaxle nañ ci lool, ba tax na ñu ngi ciy woote wallu. Lu toll ci 5 milliards génnee nañ ko ci suñuy koppar ngir jagleel ko ñi nga xam ni ñoom ñooy wàllu mbalit mi di waa Sonaged, ginnaaw bi nga xamee ne dañoo amaloon ab geraw boo xam ne daal metti woon na lool ci askan wi. Ba tax na nag fi mu ne nii delluwaat nañ ci waar yi, ginnaaw bi nga xamee ne am nañu ab déggoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi. El Malick lu muy daw bay daanu, loolee mooy laaj bi samp ci ñetteelu xëttu ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien, lu jëm nag ci présence yi ci réseaux sociaux yi, waaye nag dem beeg dikk bi ci këru diine yi ak sortie médiatique yi. Loolee waral sax laaj boobee samp nag ñeel kii nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye, ginnaaw bi nga xamee ni moom moomee la ñu fal ca bopp Assemblée nationale. Ca bitim réew, mbokk yi, Milan la ñuy jubali, ginnaaw bi nga xamee ni mbooloo mu takku ñoo teeru ki nga xam ne nag moom mooy jëwriñ ci njëkk yi di Ousmane Sonko ak délégation ci li nga xam ne moom mooy plan de redressement économique bi nga xam ni fas yéene na koo jébbal askan wi ci biir réew mi, waaye nag génne ko ba ci diaspora bi, taamu ca foofee ca Milan. Ba tax na nag moom kii di jëwriñ bi daal di yëkkati ay kàddu, xam leen ni kat fii du affaire vengeance, waaye nag affaire justice la, maanaam fayiwuñu jëmale ci kenn nag, waaye dëgg rek la ñu bëgg mu am. Lii nga xam ne nag moom mooy wàllu tàggat yaram, mbokk yi, diggante Sénégal ak Mauritanie, fédération sénégalaise bu football moom fii ci Léopold Sédar Senghor daal la ko fas yéene amle, ginnaaw bi nga xamee ni duma nañu République de Congo 3 bal ci 2. Moom Sénégal mi ngi préparé ñaar ci match yi nga xam ne nag moom mujj jëm nag ci mondial 2026 ci octobre bi. Moom ak réewum Soudan ña ngi koy amalee ca Juba, waaye nag mook Mauritanie fii lañ koy amalee ci Léopold Sédar Senghor. Mbokk yi ak xarit yi, looloo gën a fës ci li nga xam ne moom mooy ëttu yëglekaay yi. Ñu dikk ak yéen nag ci li nga xam ni moom mooy def buzz ci toile bi. Mbokk yi ak xarit yi, li gën a fës ci toile bi nag bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Fallou Fall, ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko tuumaaloon ba dencoon ko kaso. Moom Fallou mu génn, waroon na jàkkaarloog nag taskatu xibaar yi, amal na ko. Moom Fallou yëkkati na ay kàddu nag di ko jëmale ci wàllum justice, di wax ni rek war nañu bàyyi xel lool ni nga xam ne noonu la ñuy traité li nga xam ne moom mooy wàllum yàqataan, ni rek dafa yomb lool ñu jàpp ab góor yàlla rek tëj la si kaso bi, fàtte la te defoo waxoo, mu doon yoo xam ne daal nemmeeku nañ ko ci réew mi lool. Moom Fallou yemu ca, mi nga xam ne rek bu weesoo moom li nga xam ne moom moo ko dal, am na yeneen Fallou Fall yoo xam ne ñu ngi ci biir kaso bi, di wax ni rek li nga xam ne moom moo ko dal nattu la, nangu na ko, waaye loxoy doomu aadama yi ñu ngi ci, parce que dañ koo sàggane lool ca njëlbeen, ndax moom demoon na ngir kalaame ji, waaye dañ koo déglu rek bàyyi ko. Ba noonee nag ci lañ ko indilee ab plainte, daal di koy tuumaal. Foofee ca Yoff Océan, ki nga xam ne mooy CH Ña am 17 at, dañ ko teg loxo, muy nag jéem a sàkku benn xale bu góor ci benn bâtiment boo xam ne daal bâtiment bu yeggul la. Ba tax na ñu teg ko loxo. Moom li mu xamle moom CH Ña ni rek bi muy gën a doon ndaw dañ ko mësoon a def li ni mel, ba tax na nag depuis boobee bàyyiwu ko, daf koy wéy di def. Ba tax na nag kookee nga xam ne nag moom mooy CH Ña, kàddoom yooyu nag daw yaram lool. Mbokk yi, li gën a daw yaram ci Seneweb lañ koy fekk ak li nga xam ne moom mooy kàddu yi Dame Mbodj, ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom dañ koo transféré nag jëmale ko foofu ca pavillon spécial ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaramam nag waral ko. Ki nga xam ne nag moom mooy Dame Mbodj dafa dellu si rek ci li nga xam ne moom moo waral lépp.
Ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom, waruñu ko woon a bàyyi muy dem fenn, ndax ay rapport ñoo ko téye, muy wàllum CENTIF ci wàllum xaalis boo xam ne setul, waaye nag ay foncier yoo xam ne nag ni mu ko amee jaaduwul, ak tamit ay xaalis yoo xam ne daal alal ju bëri la joo xam ne daal dafa tey xel. Moom nag ca njëlbeen, suñu sukkandikoo ba léegi nag ci Dame Mbodj, ki nga xam ne mooy Farba jéem na def lu ñuy wax cautionnement, waaye nag dem na ba xam ni cautionnement mënoo ko def ci xaalis bu setul. Ci noonee la xam ne lii du dox, mu daal di nag fi mu ne nii di jéem ngir wàllum liberté provisoire, ndax fii ñu jëm nee na liberté provisoire dong la, te ci jamonoy Diouf ba léegi amul kenn koo xam ne rek mës nañ laa libéré provisoirement nga dellu siwaat ci loxoy yoon. Loolee la xamle, di fàttali rek li nga xam ne moom moo daloon ki nga xam ne mooy Bougazelli ci wàllum faux billets yi. Moom Dame Mbodj di wax ba tey naan wuy yàqu naa, loolu fàtteeguñ ko, te biñ ko defalee liberté provisoire ba léegi kenn waxatul ci ay mbiram. Rax ci dolli rek ni Sénégal moom liberté provisoire moom moo fi liberté définitive, ni certificat médicaux yi nag daf ci am yoo xam ni dañ koy defalante seen biir te duñ ko teg ci anam yu leer. Loolee di kàddu Dame Mbodj mu fesalee ko ci Seneweb. Waaye nag mbokk yi, génnuk Wally Seck ci réseaux sociaux yi tamit fes na lool. Loolee nag mu ngi koy defee nag ca bitim réew, ab vidéo boo xam ne live la ko def, waaye nag janoog askan wi di dellu si nag ci mbiri oto boo xam ne daal daan na ko séq ak ki nga xam ne moom mooy doomu président de la République ba woon, di ki nga xam ne mooy Amadou Sall. Ginnaaw bi nga xamee ni amoon na ay dossiers yoo xam ne tuddoon nañ ci turu Wally, ki nga xam ne nag moom mooy Wally génn na daa di setal boppam ni sax dafa arrêté lépp luy activité mu jëm ci wàllu musique, ni léegi daal day bank loxoom ngir ñu setal deram ba noppi, di ñaan nag yoon woolu ko moom Wally. Ci biir Sans Limite, ki nga xam ne mooy juriste Diouf daal di koy tontu nag, di xamle ni kat Wally ginnaaw affirmé na, nangu na, kon li mu ko war rek moom mooy toog xaar, xaar yoon woolu ko, ndax mbir moomee kat ma ngay nelaw boobu ba léegi, ginnaaw bi nga xamee ni tudd nañ ko ci ay weer a ngi ni kenn waxu ci, waaye nag na xaar rek justice def yoonam. Kooku nga xam ne nag moom mooy juriste Diouf, lim ci teg mooy Wally na bàyyi di jéem a yërëmtaloog di wane ay kanam, que ni rek na toog, ginnaaw moom nangu na ni moo jaay oto bi, te sax dafa am lu ko leeral muy wàllum chèque bi nga xam ne séq nañ ko, ni na taxaw rek xaar. Li nga xam ne nag moom mooy wàllum activité musique am ak ay activité yeneen am, nee na loolu intéressé wul kenn, du problème mu sénégalais yi. Te li muy laaj sax mooy pourquoi Wally dem ba extérieur ak jamono ji, lan moo fi indi wax joojee ba mu ciy dem bay tudd ay digganteem ak waajuram ak ay problème yoo xam ne daal kenn waxagu ko. Ni ki nga xam ne moom mooy Wally, biñ koy tudd ci dossier bi boobu jamono jooju Amadou Sall dem na tukki. Ci noonee nag dossier bi ba léegi kenn waxagu ci. Ni nag ki nga xam ne moom mooy Wally na toog rek xaar, di dalal nag fansam yi, ndax nee na gis na ay commentaires yoo xam ne dañ naan Ousmane Sonko ci Wally lañ la nar a bàyyee. Moom juriste Diouf di xamle ni ñii nga xam ne mooy fans yi nañu dalal seen xel, xam ni kat Ousmane Sonko yoonam nekkul ci mbiri Wally, moom ma nga ca Milan, ñëpp ngi focus ca Milan. Mbokk yi, ci Tanim TV di benn chaîne, moom it kii nga xam ne moom moo fi nekkoon président wu Gambie muy Yaya Jammeh, nekkoon nag waajoo xam ni jege woon na lool Abdoulaye Wade muy suñu président fi woon. Ki nga xam ne nag moom mooy Yaya dafa yëkkati ay kàddu ci chaîne bi di xam ne ni kat moom Serigne Touba lim ko defal mënu koo wax kenn. Dina ci ñëw sax ci nettalem, waaye loolee mi ngi jëm nag ci tontu ki nga xam ni moo fi génn muy benn imam di daal xutba ba am yu mu xaw a joxoñ jëmale ko ci yoonu murit. Ki nga xam ne moom ak moom mooy Yaya Jammeh, li mu wax moom mooy dafa amoon ay jamono mu nekkoon ci jafe-jafe lool ci wàllum mbay. Ki nga xam ne mooy Ablaye Wade woo ko téléphone ni ko dégg naa da nga am foofu problème góob. Mu ni ko waaw, dama ko am. Mu ni ko dinaa loolu lu ñuy saafara la. Waaye Yaya ni ko loolu grand frère du lu ñuy saafara noonu de. Mu ni ko lan ngay soxla? Mu ni ko damay soxla lu toll ci 5000 nit. Ablaye Wade ni ko waa baax na, dinaa la wala woowaat. Nee nañu toogaat tuuti, moom Yaya mu woowaat Ablaye Wade. Ablaye Wade ni ko waa baax na, léegi nga ni 5000 nit nga soxla. Mu ni ko waaw. Mu ni ko am na ku la bëgg a dimbali. Yaaya ni ko kan la? Mu ni ko Serigne Touba. Yaaya nee na mu ree ni ko Serigne Touba, waaw baax na, man kay soxla naa ndimbal noonu. Mu ni ko dafa bëggoon nga xaar ñu liggéeyal la liggéey bi, ndax murit yépp la ñu bëgg a indi foofu noonu. Yaaya ni ko loolu duma ko àttan, man 5000 nit sax duma am fu ma leen def. Mu ni ko nag léegi dinañu dajale murit yi ci Touba, Ak yi ci Gàmbi. Yaaya ni ko déedéet, fexeel muritu Gàmbi yi ñëw rek. Nee na bi ñuy ñëwee muritu Gàmbi yi ñoom dèjà biñ egsee rek dañoo dem ca Farato jeexal ko, ni xeeb nañ ko. Nee na une heure après ñu ni ko ki nga xam ni moom mooy tool bi nekk Siko, nee na tamit jeexal nañ ko. Nee na loolu daf ko yéem lool lool. Mu ni laajte Daar Salaam, ñu ni ko jeex na tàkk. Nee na mu ñu ni nag dañuy dem Kaani Laay. Mbokk yi, nee na jamono jooje li nga xam ni moom la gis, nee na mënu koo nettali kenn. Ba tax na nag mu yëkkati woon ay kàddu rek di feddali kóllëreem ak digganteem ak Touba, waaye di ko feddali ci digganteem ak Ablaye Wade. Mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon a fës. Ñu amoon mbégte lool di ko ànd ak yéen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.